Abdul Muttalib ba mu ñëwee, wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na war ma jum ko jox lool. Buur la, nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal, waaye war ma jum am ci moom it mayu ko muy toog ci suuf, ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. Daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte? Abdul Muttalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppale ci sama jur, moom laa ñëw ngir di ci sàkku ndimbal ci nga delloo ma ko. Nee na Abraha wax interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci worma, waaye nee ko worma jooju dañ. Ba mu ko waxee Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ni ko ana lu ko waral? Mu ni ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm. Ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax moo koy gën a itteel, waaye ñëw gim ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam woyefe ci man. Nee na Abdul Muttalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura man maa ko war a lijjanti, bu dee néeg bii mu jóg ni daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man. Bi mu waxee loolu Abraha ne ah dafa am beneen borom bu koy aar, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na, kooku maa ngi koy xaar kon. Kon askanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci turam mooy kan? Mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moomu di doomi ku ñuy wax Hashim, Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib bun Fihr ibnu Malik ibnu Nadar bun Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad. Yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu yi da daan wax ni kadaba nassaabuuna, askanekat yi nag fen nañu. Kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci 20eelu maam boobu ak benn, loolu moom ku ko nettali nettali nga lu wér, waaye nag jàll gi moo dul am sukkandikuwaay bu leer, moo tax ñu yem foofu. Ndeyam di Aminatu bintu Wahab. Amina bintu Wahab moomu Wahbu ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi maamam yépp ay tànneef lañu woon, ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la, yeneen tur yu bokkut ak Muhammad, ndax Ahmad ci la, annabiy, rasulullah, almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma, nabiyu tawba, nabiyul malhama, alfatix wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasulu wal nabiyul umiy wal xaashir. Am na yeneen tur yu dul yooyu, ndax am na ñu koy lim ba ci 200 tur. Téere boobu ñuy wax Muqaddamatul Xidma, sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci limu 200. Juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doonoon way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk, muy Abdul Muttalib, da ko soppoon lool. Dencal ko Amina bintu Wahab. Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegi Quraysh ni. Bi mu ko dencalee mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am, Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba. Foofee fa la faatoo, ñu denc ko fa moom Abdullah. Foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar. Jamono yooyu moom Abdullahi mi bàyyi yonente bi mi ngi toll ci 25 at. Kon yonente bi bi mu nekkee ci biirum ndeyam la baayam faatu. Baayam bi muy faatu Mi ngi toll ci 25 at. Ñu denc ko foofee ca Yasriba, te Yasriba mooy fii ñuy tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bim demee ba ëmb bi mat, mu jur jëmm ju tedd jooji. Mi ngi juddu ci bisub altine, tolloo ak 12 ci weeru rabiul awwal, ci at mi ñuy wax atum ñay, xamul fiil. Atum ñay nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi, moo tax ñu di ci taarix, ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo, mu doon fa jaraaf ju ko fa nekkal. Moom dafa amoon xalaatum ni danaa tabax benn église boo xam ni église boobu bala maa bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko gi ca Éthiopie. Bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi, fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax, loola naqari ko, ak donte sax booba diini islam ji ak seegul, waaye Màkka ak Kaaba gi lu arab yi warmaaloon la, lu ñu fonk la naka jëkk. Bi mu déggee kàddu googu gi kooku wax ni ko danaa la tabaxal église bopp bala maa bàyyi dama soppi ajug arab yi mu jëm si fi. Bi ko arab boobu déggee loolu moo ko naqari. Bi église bi àggee bañ defar ko ba mu rafet, mu dem taqal fa ay taq-taq. Am na ñu wax ne dafa dem dox fa aajo ci guddi, ci heure guddi. Biñ xëyee Abraha laaj ni ku def lii, ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu yi nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi, kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko, moo tax mu ñëw def fi lii. Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ne kon bala maa bàyyi sax jëmmi Kaaba ga laay màbb far toj ko mu jeex. Ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag. Arme boobu nag dañoo wax ni ay ñay lañ daan fab muy jiitu ci kanamu arme bi. Xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu, xaj ñoom tàggatoon nañu. Wasallam mu jóg ñëw gis ci Abraha, ndax dafa mel ni ñëw gim ñëw ba jege Màkka jàpp jër ga doon wëtt gépp rek, lim ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom. Abdul Muttalib ba mu ñëwee, wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na war ma jum ko jox lool. Buur la, nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal, waaye war ma jum am ci moom it mayu ko muy toog ci suuf, ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. Daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte. Abdul Muttalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppale ci sama jur, moom laa ñëw ngir di ci sàkku ndimbal ci nga delloo ma ko. Nee na Abraha wax interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci worma, waaye nee ko worma jooju dañ na. Ba mu ko waxee Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ni ko ana lu ko waral? Mu ni ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm. Ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax moo koy gën a itteel, waaye ñëw gim ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam woyefe ci man. Nee na Abdul Muttalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura man maa ko war a lijjanti, bu dee néeg bii mu jóg ni daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man. Bi mu waxee loolu Abraha ne ah dafa am beneen borom bu koy aar, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na, kooku maa ngi koy xaar kon. Daal koy delloo ak juram ni ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet. Ci biir loolu bi mu ko delloo ak juram, ginnaaw bi la jóg nag jëm ca Kaaba ga, Yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer, ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni, di leen ko sànni, mu doon loo xamante ni da leen a jaaxal lool ba di arme ba dafa daal di tasaaroo, ñu dëpp, ñenn ñi dañoo daanu dee ci diggante bi, ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bare. Léegi at moom mii nag la ñuy tuddee atum ñay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna. Moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin maakul. Saar woowu wi ci Abraha moom mi la wàcc. At moomu la ñuy tuddee atum ñay yi, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Mu mel ni xar baax googu Yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ni lu rëy ku rëy mi nga bëgg a feeñ ci jamono.
Ku ñuy wax Mahmoud, ku amoon xam-xamu fëlëg, nattale na xaamul fiil, atum ñay, nattale na ko ba gis ni mi ngi tolloog 20 fan ci weeru Naysaan, te muy avril, ci 571 ci juddu Isa. Wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum 571 ci juddu Isa mooy tolloog juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fi jant bi fenk ci guddi 12 fan ci weeru rabiul awal, ci penk teg fajar, fi fajar di fenke, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna. Bu mu gënee àdduna, yaayam Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib, yëgal ko ko. Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte, tuddee ko Muhammad. Mu mel ni Yàlla moo ko ilham, yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad. Waaye tur woowu doonul wu siiwoon sax ci arab yi jëkk tur, jëkk Muhammad, jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag ñu ko tuddoon, waaye ñu néew lañu. Yaakaar naa danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi. Ba laaj nañ sax mu Abdul Muttalib moom ni ko: waaw, ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon, lu tax nga bàyyi ko fi di ko tudde tur wi? Mu ni: damaa bëgg mu doon ku ñuy sant ci suuf sépp, maa bëgg ak cantam daj suuf sépp, moo tax ma tudde ko. Kon turu gaat nga la, Muhammad mooy ku ñuy sant sante. Mu ni léegi gaat nga googu laa ci jublu. Ana num nàmpe woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Dafa bokkoon ci aaday arab yi ñuy wuti ay nàmpalukaay ci dëkki àll yi. Dañ daan wax ni xale bi bu mu nàmpee ci dëkkub àll, ci la aw yaramam di gën a dëgëre, ci la am xelam di gën a ñawe. Daan wax ni dëkk taax yi dafay gàttal am xel. Loolu luñ gëmoon la naka jekk, moo tax gone gu masaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal. Ñu daan nàmpal, loolu moo doonoon seen aada, yóbbu ci bàddi bi. Ka ko jëkk a nàmpal Suwayba lañ ko daan wax. Suwayba moom nag nàmpal na ko diir bu gàtt. Ginnaaw bi ku ñu wax Xalima bintu Abi Zuayb as-Saadiya, Xalimatu Saadiya, door cee jot nàmpal ko. Bi mu ciy jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir, doonoon ku ñàkk man, doon ku ñàkk alal moom Xalimatu Saadiya moom yi. Waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diir ba mu fa am, jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool. Sàmmukaay yañ daan sàmme it daal di dolliku naataange lool. Xéwal yu bare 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 fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag yor na ko ba mu toll ci 5 at. Bi mu tollee ci 5 at nag la ko delloo yaayam. Ba mu ko delloo yaayam, fekk yaayam amoon na benn jëbër bu mu daan wax Ummu Ayman. Jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi, baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Ayman moomu la ko dénk mu di ko yar, mu daan ko yaral. Moom xam-xami tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci ishaaraat yi feeñ ci mbiri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ay tegtal yu yéeme. Muy Abdullahi mi doon baayam rek dafa tegtale tawxiid, dalilu tawxiid la. Yaayam Aminatu la tudd, mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi, maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira. Léegi turu Aminata woowu tegtale na ko. Suwayba mi ko jëkk nàmpalit, junjub as-sawaab te mooy ab yool feeñ na ci. Xalimatu Saadiya mi ko nàmpalaat ginnaaw bi it, alxilmu wa saad feeñ na ci, te mooy ak lewet akuk texe. Ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman Baraka alxabashi, Baraka la tuddoon. Ummu Ayman aw dàkkental la, mi ngi dëkkoon Éthiopie. Barke feeñ na ci, yumnu al yumnu wal baraka feeñ na ci. Kon lépp ishaaraat yëpp kim maanaam xeetu xar baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk a nàmpal ñu di ko wax Suwayba, ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu di ko wax Xalimatu Saadiya, ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al Habashiya Baraka.